Bés dikkale ñu laaw dina xëy bés dikkale ñu ñu yaakaar ne ñun rek ñoo fi ne, ñu yaakaar ne ñun rek ñoo fi ne. Bu jëf ji baaxee bul damu, su ñaawee tuubi ko. Man gis naa ay yoon yoon nit ku dëddoo, du gis ngeen ay yoon yoon leen. Dañu yeew loxo yi, yeew tànk yeew, ñu yeew loxo yi, yeew tànk yeew. Ma xam ne ki def lii moonu man, man giñ naa ne ki sabab lii moonu moom. Ndaw li lu muy neex neex dina jeex, kàttan loo ko am am mu xëy ba fàtte ko teg ko fee dem jaamu ji. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, Yàlla moonu moom. Soo buggee feex fii ak fële, jaamu ndax nga doxantoo aljana.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Gorgui Ba, président ASC Bokk Jëf depuis année 2019, 2020 ba 2021. Toog nañ fi 2 at yoo xam ne nawet amul, ak 2022 bi nga xam ne si lañ nekk nii. ASC bi moom ASC la boo xam ne ci suñu ay grand lañ fekk topp seen ginnaaw, ñu naan ñu def leen ñuy def, ñu naan ñu bàyyi leen ñuy bàyyi, ba si yàgg ñu am fi cër. Cër yi ñu fi am nag, duñu wax dañ koo mérito, waaye dañu ko jox rek mu nekk sas. Waaw, waaye dañ ci sant Yàlla bu baax a baax, ndax ay nit buñ xoolee ba jiital la ci benn mbir moo xam ne nekkul da nga koo laaj, yaakaar la, yaakaar boobu Yàlla na ko suñu borom taxawal. Waaw, Modou Mbacke Bousso kenn la si man, comme ni mu nekkee kenn ci quartier bi. Modou Mbacke Bousso mooy ki nga xamante ne mën naa ni boo ko gisee Pastefam ngay njëkk a xool ci moom. Nekk na nit koo xam ne man communication bu ñu ëppoon la ñuy wax, ba bu ñuy wax téléphone sax, suñu waxee dama ko naan sëñ Modou Mbacke Bousso borom jumaa ji. Dafa newoon nit koo xam ne ku engagé wu la woon, te itam koo xam ne jooy nañ ko daal, jooy nañ ko, ndax mën naa ne rendre hommage moom baat la boo xam ne buñ ko waxee rek ñuy fàttaliku benn nit koo xamante ni dala marqué la. Te vraiment man moom personnellement sama waay la woon, nit la woon koo xam ne daan nañ seq ay secret yoo xam ne daanaka man ak moom rek ñoo ko daan xam. Te itam mosul bëgg lu ma naqari. Wax dëgg Yàlla, damay wéet sax di ko jooy vraiment, parce que dee moo mel noonu, suy ñëw day bette, ni mu lay bettee rek da lay man. Waaye nag soo demee ba mu gën a yàgg ci la nit ki di gën a manqué daal. Di ko ñaanal suñ borom rek dolli ko yërmande ak njéggal, wanale ko ak yonent Yàlla Muhammad turandoom sallallahu alayhi wa sallam, boole kook sëriñam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu. Waaw, d'ailleurs moom Nekk na lu ne ci ASC bi. Mën naa ni ci moom laa doon déggee benn baat ñu ne ASC bi dirigeant yëpp ay président lañ. Li waral dirigeant yëpp ay président lañ mooy su rôle président jotee ñëpp a koy def, bu sonn jotee ñëppay sonn. D'ailleurs man délégué mos na ko, moom la newoon ci ASC bi, daanaka mooy li nga xam ne moo gënoon ràññeeku ci lim doonoon, mais lépp la woon parce que nekk na fi DTN ba ci sax année bu mujj, bokk na ci nga xam ne ñoo doon recruter joueurs yi ak yu mel noonu. Waaye daal moom vraiment polyvalent la woon ci ñun ak feneen fépp fu mu mës a nekk polyvalent la fa, waaye rawatina fii ci ASC bi. Ñun moom daanaka mënoon nañu wax sax moo newoon suñ président. Te aussi su ma demee ba nekk président ASC bi ci jóge na ci moom, parce que bokk na ci ñuy jël xalaat boobu ñu ne góor gi dañ koy def président. Defuñ ko pour daf koo laaj, waaye dañ koy rendre hommage. Te gis nga loolu, parfois ñuy rendre hommage koo xam ne mu ngi dund, lu am solo la. Moom moo gis ne coono gi ñuy daj ci équipe bi mérito nañ ñu ñëw nañu yow yaay président bi. Mu dox loolu moom ak président Maguette Diop, nga xam ne actuellement jamono jooju Maguette Diop moo nekkoon président bi. Ñu ànd moom ak grand Gadd ak grand Lamine Cissé ak grand Sayer, noonu lañ tolloon. Ñu ñëw ba fii nii toog ne ma dañ la bëgg a def président ASC bi, daal di la koy delloowee njukkal. Xam loolu nag du loo xam dama koy fàtte. Waaw, parce que fii boo xoolee ASC bi, président bu nekk benn at la fi doon am, gën caa bëri 2 at. Mais ñoom bi ñoo fi tegee ba léegi problème day am, parce que keneen du bëgg a ñëw taxaw ne nañ ma jox président, parce que niñ falee nit ki la. Waaw, donte sax bu keneen soxla woon dañ koy jox, parce que yëfu quartier bi la, du ñun luñ moom. Loolu daal xam naa ni moo ci gën a xóot. Waaw, xanaa ñu ñaanal ko Yàlla suñ borom rek, ñaanal ko Yàlla suñ borom. Rendre hommage bi ñu koy def nekkul dañ koy def nii rek yem ci, dañ koy ñaanal saa su ne, te saa su ne ñu ngi koy ñaanal, te day doon loo xam ne du mës a dañ ba ilaa yawmi diin, ndax fee mu nekk ñaan la gën a yittewoo, ñaan la gën a soxla, te ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di ñaan suñ borom nangu suñu ñaan yi te ñu yéex a am bis bu mel nii, donte mënul ñàkk, waaye mën na doon kii tey, ëllëg mën na doon keneen. Te itam suñ borom moom at wala app bi mu la jàppal mënoo koo weesu benn fan wala benn minute. Noonu la rek ñuy ñaan suñ borom mu dolli ko yërmande, barke Seydina Muhammad.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahuma zakkirna minhu ma nasina wa allimna minhu ma jahilna. Wa aleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu te di leen ziyaara, te di leen baalu àq, te di leen baal àq, di ñaan Yàlla nañu Yàlla boole baal. Man lañuy wax Cheikhouna Bousso Ndiaye, dëkk Mbuur ginnaaw raay, di jàngale fii ci daara Munawwirus Sudur. Yàlla na Yàlla nangu ñaan googu, Yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko te xaare ko aljana firdaws, di réccu li mu doon def ci àdduna. Wax dëgg Yàlla, liñ séqoon lépp moom, xanaa lenn lañ ci wax, waaye wax dëgg Yàlla liñ séqoon dafa bari, ndaxte confiance mënta weesu looy dugg nga wax ko nit, moom tamit li muy dugg wax la ko, looy def tamit wax ko, loo yéene sax yenn saa nga génnee ko ci sa xol pour bëgg ku la ko téyel ëllëg ñu mën la ko réaliser. Loolu yaakaar naa ab dund bu rafet mënut a weesu loolu, ndaxte bokk na ci yooyu li mu doon dox bi mu nekkee ci koñ bi ak biti koñ bi ak ci garage yi mu nekk, lépp lu ci nekk lu mu ci am, même bu dee tolof tolof dina la woo ba nga ñëw wax la nangam a nangam, bu dee mbég tamit kazalika, buy dem fenn tamit dina la wax. Kon kooku moom liñ dund, wax dëgg Yàlla, buñ ko doon laaj dina dund jullit dëggantaan lañ doon dund, ndaxte dund jullit dëggantaan mooy bañ a nëbbante ci loo xam ni jërul nëbbu, ak waxante ay kàddu yoo xam ni am na njariñ, te bañ a toppante ci nit bu meree moroom ja. Wax dëgg Yàlla, loolu daal xam naa ne su ma ko doon tënk ci moom, wax dëgg Yàlla moom dund gu rafet lañ doon dund man ak moom. Suñu kër yi ñoo taqaloo, miir bi moo dox suñu diggante. Kon wax dëgg Yàlla, su ma waxee loolu, am ñoo xam bu ñu ko déggee dina xam ni automatiquement noonu noonu la demee. Wax dëgg Yàlla, dund gu rafet daan dund. Lu mu dugg wax ma, lu may dugg wax ko, lu mu bëgg a def tamit wax ma. Wax dëgg Yàlla, noonu lañ daan dundee. Di ñaan Yàlla na ko Yàlla jéggal te Yàlla yërëm ko, xaare ko ci aljana firdaws. Waaw, wax dëgg Yàlla, liñ dund man ak moom mooy li gën a pire avant lii may waaj wax di ñëw, mooy bi muy takk soxna. Ndax bi muy takk soxna ñoo àndoon ci lépp. Ab àjjuma la, duma ko fàtte, mu ngi yoroon benn 405, ñu dem ba marché jënd ji ay matelas yu demee noonu. Keroog ñu ngi jullee jumaa ju mag ji ci ville, fa lañ jullee. Wax dëgg Yàlla, te lépp lu mu ci def tamit wax na ma ko. Bii ci mujj mooy oto bi mu yoroon, da koo tuddoon oto jumaa ji.
Oto jumaa ji la ko tuddee woon. Wax dëgg Yàlla, saa bu ñuy dem fenn daan woo leen ma, même bu ma nekkee di liggéey sax woo leen, ndax oto bi mooy oto jumaa ji. Nit nag bu demee ba jël liggéeyukaayam tey la ko ci liggéeyu bi Yàlla, dañ cee war a sant Yàlla. Wax dëgg Yàlla, loolu moom ci li mujjee dénkaane, loolu ci la bokk. Mooy oto bi oto jumaa ji la. Saa bu waa jumaa ji soxlaa, day bàyyi lam daan def, dem liggéey jumaa ji ñëw. Versement nag da ko yoral nit moom. Versement moom, ci lim ma wax ak lim ma won, mooy même bu liggéeyul sa versement dina la ko jox, même bu liggéeyut, ndax ab kaye la yor, bëggul ku ko yëpp et cetera. Waaye saa bu duggee ci dara moom dinañu ne nangam la, jox naa kii nangam, jox naa kii nangam, wala oto bi daa paana wala nangam sangam. Waaye yaakaar naa patron bi mujjee woon, yaakaar naa moom moo ko doon jox, waaye nekkul ni moom Modou moom moo doon jox patron bi. Kon loolu tamit ak confiance la woon ci moom. Wax dëgg Yàlla, lu ma marqué la wax tey, ku bëggoon njaboot la, di kaf ak ree, bu demee jënd ji ñëw jox njaboot gi. Wax dëgg Yàlla, di neexal soxnaam ci muy julli, jëndal ko ay yére yoo xam moom lay jullee. Maanaam moom, wax dëgg Yàlla, du boo ko dee xalaat daal day mujj gi daanaka sax wax ji dootu ko jar. Wax dëgg Yàlla, ndaxte doo xam foo koy teg, ndax fi mu taxawoon dafa bari. Wax dëgg Yàlla, ñi mu doon nekk tamit day ànd ak ñoom ci jàmm ak salaam, ci ay beeg ci jalgati geeg yëpp a ci yam, da ciy nekk même saa bu ñu soxlaa. Man problème bi ma am fi mu toll nii mooy problème oto. Problème oto man moom laa am, ndax li tax moom laa am, saa bu ma wàccee, Mor kan xam na ci dara, ñi xam nañ ci dara. Su ma wàccee damay jël oto dem marché jëndale xale ay téere. Loolu mu daan def, Yàlla bu mu niil, Yàlla na ko Yàlla fay. Wax dëgg Yàlla, bari na ci mu doon def ci lu baax, mosuma ko àbb mu bañ. Fii lañ ñoo juddoo, màggandoo, yorandoo, waaye mosuma ko àbb oto mu bañ. Su ma mënee dawal bay def cinquième, mun Mbàkke la. Su ma mënee dawal man bay def cinquième, barke Alxuraanu Karim, mun Mbàkke la. Day wàcc dimanche, ma jël ko ni ko nañ dem, mu jël, mu ne ma jëndal gaz, ma jënd gasoil. Tali bii avant muy àgg, tali bële ci kanam avant muy àgg, ci lañ ko daan def ci 305 la mooy dem bay def cinquième grâce à mun Mbàkke. Waaye bu dee dawal nag moom, grâce sans mag moo ne ma ñëwal wat ma. Waaye bu dee may def cinquième ak troisième yoon, maa ngi koy sant mun Mbàkke moom ko def, maa ngi koy ñaanal. Wax dëgg Yàlla, li mu doon def ci da, maa ngi koy ñaanal fa mu nekk, Yàlla na ko gënal fi mu jugee, Yàlla na mottalee ndawam ca aljana firdaws. La nga xam ni moom la Yàlla dig ci kuy def lu baax, Yàlla na ci jot. Li nga xam ni moom la Yàlla dig ci koo xam ne day dox mbokk, seen tuuru famille yooyu yëpp mu doon def, di ci wax lu baax, ñu koy fal ay yooyu yëpp, ay secrétaire yu demee noonu. Tuyaaba jëm ci doon séentu ba di ko def, ndax amul fayum xaalis. Ñoom moo ñu xam ne li ñu nekk amul fayum xaalis, sacrifice dong la laaj. Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla na ko Yàlla jéggal, yërëm ko, jéggal mboolem ko fa fekk ak kum fa fekk. Yàlla mën na ko, ndax njéggalam daa wax ne wasi'ati wa rahmati wasi'at kulla shay'in, sama yërmande moo ëpp lépp. Yërmande googu nag Yàlla na ko ci Yàlla dugal, sa mbërtal ko ay xéewal fa mu nekk. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp ci seen teewaay ak li ngeen di jublu, muy wax dëgg sa Yàlla lu rafet di ko def ci koo xamante ni kenn la ci ñun. Mënuñoo, comme ni ko gars yi waxee, mënuma seede ci moom, ndax lépp maam bu ma yewoon daal ñoo xale ndoo man ak ki nga xamante ni moom la Yàlla àndal, moom la Yàlla defoon ñu ànd, dogal bi dal seen kaw, muy aale sama mag. Ñoom ñaar ñoo ñu ñett ñoo bokk benn at buñ judd, kenn magul sa morom. Yàlla dogal tey jii nattoo ma moom lañ ma joxoon ko bi may def apprenti. Modou Bousso moom laa doon àndal. Lu ma xam tey ci métier mi moom la, su ma ci yéwénee moom la, su ma ci yaatoo moom la. Comme ni ma leen ko mën a waxee, Modou damaa mënta seede ci moom lu bari, parce que dama xam ci moom lu bari loo xamante ni Yàlla mayuma man di ko wax fépp wala ma koy wax ñëpp. Dañ koy wax lu bari. Yenn saa yi damay toog dégg ñu koy wax ci groupe bi, dugg na fi, génn fi, mais man du ma mën a dugg parce que fi ma jaar ak moom la. Waaw, fi ma jaar ak moom la. Mais lu ci bari nag dañ koy sant Yàlla. Gàtt fanam gi doon nañ ko jooy, waaye dañoo wëlbatiku delloo lépp ci loxoy sunu borom, te xam ni ngëneel la ci liñ jàngat, ngëneel la lu rëy rëy rëy, ndax Modou mënoo dem fenn bani dafa bon. Comme nii ngeen def rek, comme nii ngeen def rek. Tey jumaa ji noonu la, garage yi noonu la, fépp noonu la. Man ñi ma ñëwal ci dëju Modou Mbacke bi, kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Te wax dëgg sa Yàlla, moom moo tax ma am ni ñooñu, ndax loolu moo ko def ci man, moo ko def ci man. Wax dëgg sa Yàlla, ak nu mu ci mën di demee daal, ñun fu ñu mën di toll dañ koy ñaanal. Te aussi Li des ci suñu kanam, ñun rus nañ defati dara loo xamante ni naka sudul noonu la ci ginnaawam. Ñun su fekkoon yor nañ beneen melokaan bu nit ñi gërëmul, Yàlla gërëmu ko, banañ ko bañ noppee gis Modou Mbacké. Keroog bañ ko noppee gis lañ prévoir lépp suñu àddina, dootuñu dund lu bon, dootuñu wax lu bon, dootuñu ci jaar ilaa yawmi diini abadan. Li ñuy jooy nag mooy ñàkk a man. Buñ manoon ginnaawam, wax dëgg sa Yàlla, amul dara loo xamante ni doon na ko def te ñun duñ ci taxaw. Waaw, di sant nag ñim fi bàyyi ñëpp. Oustaz mi ngeen doon kii sànq, keroog ba mu génnee àddina bi ñuy jooy ay doomam ci loxol kan lañ koy teg, dañuy seen njàng maa koy yor ba ilaa yawmi diini abadan, dootuñu fay dara, dootuñu fay dara. Ñun la alxuraan nga jël ko def ko ci xale, xale bi xam ko, ñu jéggal ndeyam, jéggal baayam, kon moom mi lan la war a am? Ñun dañuy sant di gërëm ñun ñi nga xamante ni ñoo waroon di génn suñu poste di fay. Wax dëgg sa Yàlla, Modou moom, wax dëgg sa Yàlla, exemple la boo xamante ni wax dëgg fépp foo ko làmb rek di nga ko fa daj, amul foo koy làmb te doo ko fa daj. Waaw, li ma gën a marqué ci moom, Modou damaa doonoon rakkam, mu doon sama mag, mais tey jii moom bu duggee ci loo xamante ni bu ko leeree ni man su ma ko déggee du ma neex, keroog la cay pare. Ba à la fin, avant muy diggante bi coow li am ak bi mu gaañoo, daanaka weer la, ndax dafa am détail yoo xamante dañ ko doon wax ci suñu groupe, ñu am luñ ko dénkoon, mu am nu mu ci doxe woon nu ma neexul man. Ba ma jëlee sama téléphone woo ko, dafa jël loolu jébbalaat leen ko, te pourtant ñun ñëpp benn lañ, mais mësul bëgg lu ma naqarit sama àddina. Lu mu taxawee maanaam ci wàllu liggéey ak comme ni ñu bokkee woon wàllu métier mi, lépp loo xamante ni réer na ko ci wala ump na ko ci, musul am rëyu ñàkk ma cee laaj. Damay laaj, ma wax ko li ma ci xam, ni ma ko bëggee, mu defee ko noonu. Waaw, loolu moom amoon na sama diggante man ak moom, wax dëgg sa. Modou, li ma koy ñaanal Yàlla moom jamono ju nekk mooy Yàlla suñu borom defal ko yërmande, defal ko sutura ca fa mu jëm, defal ko sutura it ci li mu wàcc ci ginnaawam. Di ko ñaanal sama bopp it. Li ma gën a bëgg tey ji sama àddina mooy particulier boo xamante ni dinaa chaque àjjuma dinaa jóge fii dem di ko ziyaari. Ñi ma maanaam ñi ma ñàkk bëri nañ, ñi ma ñàkk bëri nañ, waaye li ma yëg ci moom yëguma ko ci kenn ku ma mas a ñàkk ci àddina. Amul, amul. Boo gisee ma pen ne ma tey demal nga fekke témoignage bi, dañoo ànd ba Touba, mu am xam naa ni ma réagir, moo tax mu xam man yëg-yëg boobu mi ngi ci man, yëg-yëg boobu mi ngi ci man. Dem naa Kazu Rajab, damaa teg sama saak, amul dara lu may yëg lu dul keroog. Te man sëñ Fallou noonu la ma ñore, musuma wàcc ci buntu jumaa ji te déw ma ci barabu sëñ Fallou, mais keroog dama wàcc lépp dem ci barabu Modou Mbacké. Keroog bañ koy robi mënuma dem ndax diis naa diis goo xamante ni tiim Modou di ko suul mënuma ko mën. Serigne Bousso, wax dëgg sa Yàlla, li ma koy ñaanal, wax dëgg sa Yàlla, lool daal Yàlla na ma ko Yàlla sama borom may te mu guddal sama fan, wéral sama cër ak defal ko ñëpp rek. Mais bëgg naa particulier boo xamante ni àjjuma bu jot bu ma demul, àjjuma ba ca topp ma dem ñaanali ko. Décision boobu mosuma nit mosuta génn àdduna ba ma xalaat ko ci moom, waaye tey ci moom laa ko xalaate. Kon damay sant di gërëm ñi nga xamante yéen ñii di leen ci jiital ni ngeen taxawee nii. Waaw, naka Mbour TV, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal tawféex, ngeen yokku yëf yi dem ba fi ngeen ko bëgg, yéen a ko xam, Yàlla na ko Yàlla suñu borom mottali.
Waaw, Modou Mbacké naa di ko gën a ñaanal rek, Yàlla xaare ko àjjana, Yàlla dolli leeram foofu bu baax a baax, parce que soxla na ko. Ñu ngi koy ñaanal daal bu baax a baax, parce que ni ñu naan nit moom bu dëddoo àdduna amul leen lu ñu ko mën a defal ci ginnaawam lu dul ñaan. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla xaare ko àjjana, njaboot gi fi bàyyi aussi tamit Yàlla teg ci loxo ba féetal leen fi nga xam ne seen bàyyi sax mënu leen fa woon féete, te Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla na ko def. Modou jëmm ju naqaree wax la, parce que li ñu naan nit moom bu faatoo rek ci ngay gën a xam njariñam fi mu nekkee woon ci àdduna, moom moo ko dal. Muy ku baax koo xamante ni xam naa lu bëri ci moom. Et puis ñu nekk xale ba léegi ñu ñooy ànd, presque ay morom lañ, moo ñu mag ci ay at yu mais bëriwul, ay benn at ñaar la ñu magee, mais daanaka ñoo fowandoo daal depuis ñu nekk xale ba léegi. Bon, ñun ñoo nekk daanaka juddoondoo, parce que man Saalum laa jógee ñëw fii, mais bi ñëw fi tout tànk la ñu dëkk suñu dëkk, dëkk bu rafet aussi ci ASC bi nga xamante ne nii ci lañ bokkoon nekk. Malgré ñun ñëpp ñoo si bokkoon nekk, mais liñ naan moom bu jàppee du bàyyi, moom moo ci nekk. Ñun ñëpp gars yi, ñun ñi may ànd waa ASC Jalga yëpp ci lañ newoon. Man mii man maa nekkoon, man maa njëkk a nekk président wu non safara, man maa njëkk a nekk trésorier wu équipe bi. Modou aussi tamit xam nga yaakaar naa moo newoon commissaire au compte bu ma juumul. Mais ñu ci bëri bàyyi nañ, bàyyi ko fa, muy man, muy Sayer, muy Adama Gueye, Muy Aliou Lo, ñun ñëpp dem nañ ba nga xam suñu liggéey mayetuñu ñu dem ci ASC bi, malgré dinañ seetaani match yi, buñ soxlaa xaalis financièrement dinañ ñëw ci ñu génnee la ñu am def ci. Mais mu daf ko boole woon di génnee xaalisam, di ñàkk temps am, di def dooleem ak léppam ci ASC ba ni ko Yàlla di moomee ci ASC bi la nekk. Comprendre muy koo xamante ku naqaree wax la ci moom, muy ku baax koo xamante ni li ma wax ci commencement, bu jàppee du bàyyi. Wax dëgg Yàlla, jàppale nañu bu baax, surtout man. ASC bi ñu nekk nii muy ASC xott gi ñu xam ne ASC xott gi nga xam ne non xottu bokk jëf mooy ASC bi nga xam mooy ASC sportif bi, mais dañoo ASC boo xamante ni moom moo jur lépp, muy ASC xott bu del gi. Comprendre nga, ñun ñoo ci bokk nekk, man maa nekk président bi, moom moo nekkoon trésorier bi. Mais wax dëgg Yàlla, malgré man maay président, mais lu bëri moom moo ko doon doxal. Man maanaam wàllu taxawaay président la taxawee woon. Du bëgg kenn mer ci gars yi. Bu gisee loo xamante ni day yàqu, mu wóor ko ni bu seetaan dina yàqu, daf may woo ne ma: "Président, lii ak lii ak nar naa bu ma sañoon nga def ci lii ak lii." Comprendre nga, muy koo xamante bëggul daal kenn koo xamante ni am na problème. Problème mu jàmbur da koy jaral mu bàyyi ay yitteem, moom dox ci, dox ci, wax ci, dox ci, wax ci ba problème kooku sotti. Kon kooku ku baax rek moom moo mën loolu. Yàlla xam na loolu. Man pour ma wax ci moom sax dina xaw a jafe, ndax mën naa ne accident bi nga xam ne moom moo ko génne àdduna, li ko causé man ci laa bokk. Moo tax pour ci wax ci moom dina xaw a doy waar. Comprendre, ndax le 6 février, yaakaar naa Sénégal bi mu fubalee final moom ak Égypte, ñoo ko bokkoon seetaan fii ci boutique bi nga xam ne fa la ñuy toog ñun ñëpp. Kon mu sonal ñu, maanaam nit day gis deeyam da koy jëli. Mu sonal ñu ne leen dem couragement day neex na leen dem, ñu ne ko no da ngay xaar bañ jox ñu coupe ba pare. Mu dem julli ji, dem këram, xam nga, téye njabootam ne maanaam bu xale yi kenn génn, ndeke moom mooy génn. Ñu ànd dugg ci oto bi, Abdou Ngom, ñu ànd dem ba couragement. Man ñu bi ñu nee ba couragement, affaire ambiance am, ñun ñëpp ñu wàcc oto bi. Léegi après nekke ñoom bi ñu dugg, man yëguma leen, ñoom ñu dugg dem. Bi ñu demee ci li ñu wax, ñoom ñu dem ci oto bi, ñu leen dem ba tolloog Vandia 2, avant ñu fay egg, ñu ne Ameth Thione newul ci oto bi. Moom moo ne ko wàññee ko, ñu dem couragement jëli ko. Bi ñu defee demi tour ci la leen 4x4 bi laal. Comprend nga, ñu def soog bu xaw a yéeme. Ñu woo ma téléphone, man leen man dégg naa soog bi, ñu ñëw yegg si noonu. Ma ñëwee ma tiim ko, parce que fekk naa ñu ne ci ñu des ci biir oto bi, mais man dafa génn oto bi. Ma ñëw tiim ko ne ko: "Modou, lan la?" Mu ne ma ne sama tànk yi laa yëgoo. Ma ne ko: "Non, bul wax lu yëngala sa tànk yi ma xool." Mu yëngal ko. Ma ne ko: "Lan la moo lay metti?" Mu ne ma sama tànk yi. Ba boobu di fekk ne kon affaire bi garaaw na quoi, mu yomee garaaw na boobu. Sapeur ñéex a ñëw, ma sama benn copain bu yor moto ñëw, muy ma xaali. Ma ne ko: "Dawal sapeur nga jëli ñu, sinon du ñëw." Mu taal motoom dem jëli ko, ñu yóbbu ko hôpital. Li Yàlla di def, ñun ñëpp kenn yaakaaru na soog bi egg na foofu na. Dañu ne woon fii ak suba xam naa incha Allah ñu génn. Moo ko rakam Ale Bousso. Ndekete yooyu Yàlla pare na. Biñu tëddee ba 5 heures la ma rakam ji woo, Serigne Bousso, ne ma Modou noppalu na. Muy affaire bu doy waar. Modou daal ku jàmbaare loon la, ku jullite aussi tamit. 5 heures du matin, 4 heures lay yeewu. Bu yeewoo day dugg suñ groupe bi: "Asalaatu xayru mina, jug leen ngeen julli." Comprends nga, muy geste yoo xam ne jullit rek moo ko mën a def. Oto bi xam ne moom la yoroon liggéey jumaa ji nga xam ne Yàlla da ko def teg ko suñu loxo, mu bokkoon ci membre yi. Otoom bi oto jumaa ji la ko tuddee woon. Bu ñu soxlaa dara fu ñuy dem ci oto bi, moom taal otoom lay taal, kuy taal loola la, mais moom mooy premier oto jumaa ji la tuddee woon otoom, ñoo la ñu dem. Muy ku baax, ku bëgg njaboot aussi, ku bëgg njabootam. Dañ daan nekk réunion ci jumaa ji wala ñu nekk ci réunion ASC bi, buy tëdd xool balaa tëdd dina dem couragement jëndal njabootam duñu lekk. Bi ma dëkkee couragement sali, dama daan indi sama moto gaare, bu ñu paree bu dee fekk mu gaare parking ba pare, daa ma yóbbu ma couragement ma jëndal njaboot gi lu ñu lekk. Muy ku bëggoon njaboot daal, wax dëgg Yàlla, ku yaatu, parce que bëri na ay fonction yoo xamante yoroon na ko. Muy garage bi nga xam ne moom la nekkoon, muy garage baax yaay, moo newoon seen président lu yàgg. Comprendre, ñun ñii li ma wax léegi rek, man maa nekk seen président, mais lu bëri moom moo ma si dimbali, mel na ni moom moo nekk suñu président. Kon kooku wax ci moom lu bu fi ba suba du jeex daal. Mais daal ku baax la, ku jullite, ku bëgg ay waajuram, parce que daanañ toog ci boutique bi fii lu bëri bëri, lu bëri yoon, toog ci boutique bi, gaa yëpp toog, ñu toog di ataaya wala ñu kii, papaam woo ko, lu mu jàpp da koy bàyyi. Papaam da ko war ne ko kaay yóbbu ma fii seen dëkk fii kuuj mu, lu mu jàpp da koy bàyyi. Bu tegoon ataaya mu téye ko di koy, bu jàppee papa bi mu ne ko kaay, day dem. Kon loolu geste boobu am na ñoo xam bu la seen papa danaan maa ngi fii wala maa ngi fii, mais bu ko papaam wooy fu mu ko mën a fekk da koy bàyyi dem lijjanti lool. Muy koo xamante ni daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla, fi mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jóge, Yàlla xaare ko àjjana. Wax ci moom dina xaw a yéeme loolu comme ni ma wax ci commencement, mais daal ku baax la, ku ñu jàppale woon la. Ñun ñoo ñàkk, wax dëgg Yàlla, ñun ñoo ñàkk Modou. Te ni mu demee nii ci la ñuy xam ne ñun ñoo ñàkk. Nit moom bu nekkee yow am na yu bëri yoo xamante doo ko xam, mais bu la wanee ginnaaw rek ñaari fan ñett di nga xam ne kon kii kat lii la ma doon jëriñ. Waaw, loolu daal mooy li nga xamante ni mën naa ko wax ci li nga xam ne ñëw na sama xel. Yu bëree bëri sax day làqu, mais loolu daal li nga xam ne moom mën naa ko wax ci Modou muy ku baax la daal, ku jullite, ku bëgg njabootam, ku bëgg ñi muy àndal, bëggul kenn am problème, wax dëgg Yàlla.
Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk turam ak santam, ñiy seetaan ak ñi ñuy déglu ak ñëpp. Xam rek di leen wax ne Aliou Ndiaye moo leen di présenté boppam.
Benn membre ci ASC Bokk Jëf moo toog fii ba am fas yéene def ak yéen benn waxtaan bu ndaw rek, jëmale ko ci benn xaritam, doomu ndeyam, léppam daal. Waaw, noonu la woon. Chaque jour sama xel du ne ci moom, ba yaakaar naa tey rek maa ngi waxtaan ci moom quoi. Nit ku baax la, di ko ñaanal Yàlla xare ko ci àjjanay firdawsi, yërëm ko, teg njaboot gi, njabootam gi mu fi bàyyi, Yàlla teg ci loxo, téyel ko boppam ba naalam yi mu ci amoon yëpp daal Yàlla matale ko quoi, parce que Yàlla moom mooy matale lépp. Modou Mbacké benn nit la boo xamante ne booy wax ci moom suba ba ngoon doo jeexal, parce que nit la koo xamante ni bii daal moom beneen affaire la daal. Xam naa Yàlla daal moo ko bindee ni mu ko bindee woon daal, téyel ñu ko, moom moo ko moomoon, moom moo ko jëlaat daal. Man daal loolu laa jàpp, mais chaque jour sama xel ak sama xalaat day nekk ci moom. Wax dëgg fa Yàlla, mu doon nit ku baax, nit ku sincère, nit koo xam sama xarit la, sama doomu ndey la woon moom. Modou Mbacké kay, parce que équipe bi moom fépp la nekkoon daal, fépp. Moom dooleem du ko fekke, poosam du ko fekke, otoom du ko fekke, carburant du ko fekke. Koo xamante ni bii lu jug ci ASC bi, man li ma daan ñëw réunion bëriwul de, mais chaque fois moom moo ma daan woo téléphone ni ma tey réunion am na, malgré que sax bu ma dégloo vocal ci groupe bi dina ma woowaat, wala mu dem ba réunion woowaat ma. Modou Mbacké moom ni mu mel ci ASC bi, yaakaar naa boo taxawee du ko wax sax, da ngay wax ni mu mel ci koñ bi, ni mu mel ci koñ bi ngay laajte. Xam nga avant ASC bi koñ bi la, ñun suñu xarit la woon, ñu ànd ak moom depuis ñuy xale, man wax ci moom lu bëri. Muy doon nit ku baax, ku bëri kersa nag. Modou Mbacké bëri na cëfa cëfa ni, mais dafa bëri kersa. Xëy na mbaax gi moo laloon loolu, xëy na daal Yàlla daal moo ñu ko joxoon, jëlaat ko. Mais bu dee problème ASC bi moom, benn membre la boo xam te ni yaakaar naa ne amul, yaakaar naa sax ASC Jalgati dootul amati ku mel ni Modou Mbacké. Waaw, Bokk Jëf dootu ko amati, parce que léppam daal, daraam du ko tardeel ci ASC bi, xaalisam, dooleem, yéeneem. Am na ñoo xam ne sax dañ koo mere woon, daan ko wax ni ko yow ASC bi moo tax doo liggéey, bu ASC bi waree football doo dem liggéey, affaire yooyu noonu. Mais moom moo bindoo noonu, fépp fu mu nekk noonu la mel. Boo demoon tey ci garage bee mu nekkoon, nga xam ne dem na ba doon fa président, te ña fa mujjee ñëw la ne, boo fa demee ñoom loolu la ñuy.
Man la Mbaye Diop, vice président garage croisement Kaolack. Waaw, Modou Mbacké moom, bu ñu bëggee wax si moom, vraiment mu nekkoon koo xam ne nii suñu la bokkoon. Bala ñoo tàmbale, dañ koy ñaanal Yàlla, ñoo ñaanal ko Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana yi gën a kawe si barke turandoom Serigne Touba mi ñu ko duppee. Ndax Modou Mbacké liggéeykat la woon, ku nungoo liggéey, ku baax, ku yaatu, ku bëgg ñëpp. Parce que jiite garage lu mel ni lu toll ni 6 ans du hasard. Di bi mu fi nekkee ba ni mu fi jógee, def fi lu ñaaw, wax fi lu ñaaw loo xam ne ni mën nañu duut baaraam si lii. Moo nekkoon président, ma nekk vice président, mais liggéeyam lépp da koo teg si yoon. Modou Mbacké balaa def dara sax dina consulter membre am, ñu leen kaale ñu toog ñu waxtaan, ñu ñëw ñu jot sottante xalaat. Moom xalaatam sax du ko génne, xalaatu nit ñi lay déglu, lu ñu joxee xalaat moom lay appliquer. Mu nekk nit koo xam ne ku yaatu la, ku bëggoon liggéey, ku laabiroon, koo xam ne alalam daanu ko boole kenn. Di lépp lu mu daan def si lu baax si kaw suuf, Yàlla na ko fekk fa mu jëm si barke Ndiol Màkk. Ndax Modou Mbacké vraiment ñi fi taxaw ñëpp mën ñoo seede si moom loo xam ne nii bu ñu koy seede si moom, benn baat bi la ñëpp di wax, mooy baax na, nungu naa liggéey, fonk na doomu aadama. Loolu moom la ko ñëpp xamee fii ba ni ko Yàlla moomee. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, sa yóbbu ko sa àjjana gën a kawe si barke Ndiol Màkk.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Man la Moussa Ndiaye, infirmier chef de poste de Diamaguène. Waaw, damay ñëw rek témoigner par rapport ak Modou Mbacké, parce que aussi mu nekk nit koo xam ne nit ku bëggoon koñam, koo xam ne wax dëgg Yàlla, on a travaillé ensemble, mi ngi ci koñ bi, mais du jóg, loxoom du jóg ci poste de santé de Diamaguène. Témoignage bu ma ciy def mooy que ni en dehors bëgg bi mu bëgg koñam, par rapport ak mouvement nawetaan bi xam buñ ko ci xam, par rapport ak jeunesse bi, liggéey bu am solo bi mu doon def par rapport ak jeunesse si koñam, mi ngi doon bàyyi xel li nga xam ne mooy poste santé Diamaguène. Te loolu témoignage bi ma ci def mooy jusqu'au dernier jour bi nga xam ne la veille bi nga xam ne ci la ko Yàlla di jël, fii la nekkoon, Di jël mbalitu poste bi di ko yóbbu. Donc c'est pour dire que ni dafa nekk koo xam ne ñun ñu ngi koy jàpp suñu xol, di ko ñaanal saa su ne Yàlla xay ko àjjana, te Yàlla yeexuñu aussi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Waaw, su may wax sama relation ak moom, parce que aussi relation bu sincère la, parce que aussi en dehors mouvement nawetaan ni ñoo ko bokkoon. Chaque fois muy défendre son quartier, muy l'équipe xot gi bokk jëf, chaque fois mu koy défendre, ma ko si naw par rapport ak li mu nekkee ci ODCAV Mbour bi. Sama relation ak moom, su ma ñëwaatee damay wax par rapport ak relation humaine bi. Bu wootee, day toog këram wootee, wax ne: "Moussa, foo ne? Yaa ngi sa kër?" Ma ne ko si su ma ko nekkee ma nekk, ma ne ko maa ngi fii. Su ma fi nekk, ma ne ko maa damaa génn. Man looy génn, docteur du dox. Mais avec un ton boo xam ne tu sens que ni kii nii vraiment c'est un ton taquin, di ma nemmeeku saa su ne. Des fois sans mu soxla mu daf may woo naa man nii loo xalaat ci lii ak lii ak lii. Donc loolu moom dafa nekk lu sincère loo xam ne moo tax aussi ba ma déggee acte bi, ba ma déggee action bi, franchement j'étais tout le poste de santé de Diamaguène moom vraiment vraiment mënuñu woon contenir wu. Donc c'était ça et c'est malheureux, on a perdu un homme intègre au niveau de Diamaguène.
Laaw dina xëy bés dikkale ñu, laaw dina xëy bés dikkale ñu, ñu yaakaar ne ñun rek ñoo fi ne, ñu yaakaar. Laaw dina xëy bés dikkale ñu, laaw dina xëy bés dikkale ñu, ñu yaakaar ne ñun rek ñoo fi ne, ñu yaakaar ne ñun rek ñoo fi ne. Bu jëf ji baaxee bul damu, su ñaawee tuubi ko. Man gis naa ay yoon yoon nit ku dëddoo, lu gis ngeen ay yoon yoon leen dañu yeew loxo yeew tànk yeew, ñu yeew loxo yeew tànk yeew. Ma xam ne ki def lii moo nu man, man giñ naa ne ki sabab lii moo nu moom. Ndaw li lu ci neex neex li du jeex, kàttan loo ko am am mu xëy fàtte ko te ko.